مصطفى إذ جاء يمتار من تمر المدينة قل بعيره ابتاعه المختار من كرم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا.
Te ñun diine rek la ñuy nawee ak xam-xam. Di wax Mansour, am nga soxla. Mansour Mbodj, am nga soxla. Waaye nag suñu xel dal na ndax déglu nañ la, parce que xam-xam dafa am lu koy gunge, mooy tarbiya. Xam-xam dafa am lu koy gunge, mooy yar. Xam-xam dafa am lu koy gunge, mooy xàmmee. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ndax yi ma wax yépp, benn bu ci manqué woon ci yow ma wax la ko. Waaye maa ngi lay wax ni li ngay daloo fii, man maa la koy jox. Te mbub mii ma ñëwee fii, su ma demee ci cérémonie ba génn, danaa ko futti jox la ko, nga sol ko daloo ko fii. Yaa ko moom ci man, ndax xam-xam bu yaru bi, waxuma sax Mansour bi, waxuma dara, waaye Mansour, dëkkal sax fu dul Dagana, dëkkal sax fu dul fii, nekkal feneen, waaye nga amee xam-xam bi ak yar bi ak teggin yi ak xàmmee bi rek, dëgg Yàlla jar na jàpp la. Waaye ngeen may ma rek ma gërëm.
Mu ni mbub mi Alaaji Abdul Aziz sol, summi ko solal ma ko man Ibrahima Sakho. Nee na mbub mi darajaam wàcc na, ndax jóge na ci ku am daraja jëm ci ku suufe daraja. Kon si mbub mi jóge na ci ku am daraja jëm ci jaam bu doyadi di Mouhamadul Mansour Mbodj. Si ayyadaka Allahu wa nasarak. Mouhamadul Habib, ayyadaka Allahu wa nasarak. Mouhamadul Habib, kama qaala saaxibul maqaam alxarira, wala fudda fala fadda fuuka, wala fadda fuuka, wala fadda fuuka, fuuka min asmaa'il xamsa: abu, abba, abi, abu. Kañ jamono rafa abu daf kaaf ga, jamono nasab abba daf kaaf ga, jamono jar abbi daf kaaf ga. Wala laqika fi ma baqika min umrika sharra bi jaayi jaddika Mawlana Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu, saahibu ma haadili law xusta ilman lam talum al aslu misli lam yakun bil haram. Habib, ندعو الله أن ينصرك نصرا، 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 نصرا عزيزا، كما قال أبوك محمد المنصور: نصرا، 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 نصرا. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمتك، ويتم نعمتك، ويتم نعمتك، وينصرك الله نصرا عزيزا. حبيب، فرحنا فرحا جزيلا في هذه المكان الميمونة. نريد أن تكون شيخنا وشيوخ كل أهل الدغنة. أيدك الله ونصرك. Cheikh Habib, bég nañu bég bi nga xam ne xamuñu fan lañ ko mën waxe. Gàmmu gi bu fi yemee sax, man pare naa ci gàmmu gi. Si yal na la Yàlla fay. Yéen yéenay gor, yéen yéenay sang, yéen xaaru leen taalibe yi ñëw. Li xalifatul am nettali woon, sëriñ bi daan laaj taalibeem rek, di laaj guddi, di laaj bëccëg, bay benn bés mu seen taalibe bi di ñëw, sëriñ bi di ñëw, mu ni: "Dugal leen ma ci mboob mi, ñax mi, dugal leen ma ci waay." Ñu ne: "Lu tax ngaa dugg ci ñax?" Mu ni: "Sama sëriñ dafa mën laaj."
Yéen de laaju leen si. Wallahi yéen a gore. Billahi bu leen Alaaji Malick jurul woon, mel leen Seydi Hadji Malick ngeen mel neneen. Maodo dafa ne ku ma dar doon na man Seydi Hadji Malick da ngaa gudd fan. Mbaa xam ngeen ne bàyyu kii moo juddoo ci gaaye gii, nekk xale bu tuuti, Yàlla dogal néeg bi tàkk ci kaw Seydi Hadji Malick. Mos ngeen ko dégg? Dama ne maamu jëmm ji moo juddu fii ci gaaya, kër Alfahima Yoro toog na jaayam, maam fa wadd di yaayam. Ñu toog ba yàgg sax dugal Seydi Hadji Malick ci biir néeg bi, mu nekk liir moom Maodo. Toog ba yàgg sax Yàlla taal néeg bi, fa wadd ni bëreet bëgg a daw, Alfahima Yoro téye ci yar rek ma gami ni ko toogal. Mu ne ko néeg bay tàkk te sama doom jàng ci. Mu ne doom jooju lu ma Umar al Fuuti yi wax ci moom, takk-takk du ko lakk. Ñu ne teg dox tuuti, geestu daal di jaaxle, toog tàkk bi di tàkk, di tàkk, di tàkk, di tàkk ba raaf. Alfa ni faa, mu ne naam, mu ne ko jógal nga seet sa doom ji. Alfa nee na faa daal di jóg dukkat, ñëw fekk Seydi Hadji Malick ci kaw lal bi, mbajj mi sax safara wi laalu. Maodo ngi seex baaraamam di ko mbajj. Boo melul nii si mel neneen. Man xaw ma lan lay gàmmoo tey. Man daal bàyyi leen ma bañ wax benn aaya. Jërëjëf. Waaw, bàyyi leen ma bañ wax benn aaya. Xam ngeen li may wax rek. Dugg fu mu yem neex. Fu mu yem neex. Ma dugg ci Seydi Hadji Malick rek, ñu xam kan mooy Maodo rek. Ma pare ci Maodo rek jébbal ko. Habib, maa ngi jéggalu bépp aaya ba mu fi bëggoon jàng. Maa ngi jéggalu lépp la mu fi bëggoon wax. Massa, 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 massa Bousso, massa, massa. Wallahi noo ko bokk. Wallahi noo ko bokk. Wallahi noo ko bokk. Wallahi, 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 wallahi Bousso. Wallahi, xol yëpp set. Xol yëpp set. Xol yëpp set. Dama doon nuyu naa ñëpp rek, nuyu ñëpp rek. Gis nga sa maam, ma wax Seydi Hadji Malick rek nu gàmmoo ko, Maodo rek nu gàmmoo ko. Dama ne Seydi Hadji Malick, luy sababu mu taalif Fala budda min shakwa. Loolu massa, massa, déedéet nag yéen itam. Kon ma bàyyi Maodo boog dem ci alxuraan. Habib, ñëpp ngi jooy. Ah, bàyyi leen ma bàyyi Maodo rek dem ci keneen. Ah, ma dem ci alxuraan rek, bu Habib ñëwee wax boppam, ndax nit ñi xam. Dama ne la Seydi Hadji Malick, Maodo. Teel ma foofu nag, ma nettali xissa bi ba mu jeex, ñu door a wax lu tax mu taalif Fala Budd. Soxna si ñu gis yàlla, macha Allah. Maodo dafa aji Màkkatal Mukarrama. Seydi Hadji Malick dem ba wàññeeku moom Maodo. Bi mu wàññeekoo ñëw ba ci benn dëkk bu ñuy wax Laskandoriya. Maodo def escale, léppam jeex. Lépp Maodo jeex. Te mu war ñibbi ba Sénégal moom Seydi Hadji Malick. Booba bateau moo am, ñuy dugg ci bateau bi. Arrivé xëy na 3 mois nangam nga door a arrivé. Maodo nee na bi ma ñëw ba ci dëkk ba daal di def escale, li ma amoon jeex na man Seydi Hadji Malick, ma toog di xaar benn jëmm. Maodo, kan ngay xaar? Mu ne waa ji ma waxoon, wa baadama xaddama, bul way kurdiyu roo safiyu ngay wax, nabiya Mustafa. Wa baadama xaddamahu kurdiyu biyaai askan safiyu ngay wax, parce que mooy failu raa, raa safiyu kan annabiya maf'ul mi ñëw, al Mustafa di ismu maxsuur ñëw naat ci nabiya. Nga ne lan? Wa baada ma xaddamahu. Cheikh nee na fu nekk jaar naa fa. 11 at Cheikh mokkal lépp. 11 at lépp lu ñuy jàng Cheikh jàng na ko. Ni bëreet xaar le muuti ko ma àggale ci Yàlla moom Cheikh.
Nee na ma départ song sëriñ si di wur Alaaji Malick nekk ca Tiwaawan di bindali Cheikh di def. La ko maamu keneen def. Booba fu Maodo ne, fu mu ne di woy ba ne wa baadama xaddamahu kurdiyu safi raa safiyu kan sa maam ni nabiya koy nabiya mu ne al Mustafa. Mu ne bi ma dukkatee ba ñëw sëriñ bi ne kurdiyu daf ma daal di xaddamal man Cheikh, jox ma ijaasa, ma daal di yëkkati ijaasa bi jàpp yoor yoor man Cheikh Ahmad Tijaan daal di toog yoor yoor sànni sama ñaari rakka ne assalaamu aleykum sama ndeyjoor, yonent bi toog sama kanam, Moustapha toog sama kanam. Bi Moustapha toogee sama kanam ma ne ko lu xew? Mu ne ko la minnata, la minnata, la minnata. Laa jooju sëñ Habib day liggéey liggéeyu inna ci nakir lay dugga, bu duggee ci nakira benn masque lañ koy maas, day dàq mbooloom xeet yu am la minnata lil maxluq. Gars yi nan leen toppatoo naxu mag ñi bindu ñoon di caaxaan, ku mel na Maodo bindul di caaxaan. La minnata Cheikh ni tekk di ko déglu Sayyiduna Muhammad, amatul benn xiiwal buy jóge ci kenn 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 min mashaayixi tarix alayka. Mboolem sëriñ bu mos am tarixa yow Cheikh tekk ci suuf kenn mënatu la jëriñ. Ana adatul xasr sànq rek yaa ngi koy wax, yal na la Yàlla fay. Ana arab bu déparé ne ana li muy tekki ni moom kese moo mën li muy wax. Mu ne ana mu rabbik wa anta joxar bi sayyiduna Muhammad ne ko wala di foofu nag ku xamul xaqiqa doo xam li Seydi Hadji Malick bëgg a wax. Parce que boo jàngee alquran da ngaa defe noonu li Seydi Hadji Malick wax amul, fekk da nga ràññewul ñaari doom, ràññewoo doomu ndigg ak doomu xaqiqa. Ma kaana Muhammadin aba ahad min rijalikum walakin rasulallah. Dam ne boo askan bi Sayyiduna Muhammad wax ne gees jël xitaab bi door ko Cheikh muy kaaf bi rabbika. Te wa anta yow Habib sayyidi wa anta waladi nga jàng ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalin min rijal. Min boobu am solo ci grammaire. Min rijal Muhammad mi ngeen di wax du bàyyi kenn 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 jurul kenn. Min rijalin ahadin def ko nakira mu nekk li taami min rijalin amul benn góor bu Sayyiduna Muhammad jur. Ñan ma ne boo jàngee foofu da ngaa jàpp ni Seydi Hadji Malick lu mu wax li ak li nga bëgg a wax yow dëppoowul, loolu ngay jàpp. Waaye da nga xàmmewul doomu, jërëjëf président, da nga xàmmewul doomu xaqiqa ak doomu ndigg. Seydi Hadji Malick bu yonent bi di wax naan Cheikh man maay sa papa, man maa la jur, yow yaay sama doom, doomu xaqiqa la ci Sayyiduna Muhammad jur. Habib, tarixa bi daw na ba àgg ci sa maam, sa maam rekk ci am xalifa général. Ndax ñiy wér di tarixa tijaan bàyyi nañu loolu xel. Dama ni tarixa bi ci bi ko yonent bi joxee Cheikh, bu mu ko joxee Cheikh, Cheikh amu ci xalifa général. Bu mu jeexal dafa toxal jox Mouhamadul Xaal, wala ca Xaal la jógee rek ñëw ci Umar al Fuuti am seen xalifa. Ñoom am nañu xalifa Cheikh de, waaye xalifa tariqa bi déedéet. Départ soog Umar al Fuuti boroom kaw asamaan la gën miin goxu adduna bi. Ak ca Umar al Fuuti mu bëgg a jeexal ni Fuuta ñëpp jóg taxaw, mu yëkkati sëru Fawade Wele, maamu Abdul Aziz Wele sama soppe bi, yëkkati ser bi, Fuuta Fuuta yëpp jóg taxaw. Mu ne leen borom sër bii Doomam dana jur doom ji nga xam ne ji fépp fu tarixa bi àgg moo ko àgg. Alaaji Maalik ga ci am nekk xalifa Cheikh Babacar Sy. Alaaji Malick jox ko ñii ni 7 at, ñii ni 10 at di topp ci gannaawam. Babacar Sy nekk xalifa Cheikh. Babacar jóge fi jox Mouhamadul Mansour ak Babacar altine ak àjjuma la ñu daal di tàggoo dem. Suñu soppee ba 40 ans zéro faute, récupéré tarixa bi, téye ko ci loxoom Abdoul Aziz ak daraja ja, bejjaaw ba, rafetaay bi, 40 ans zéro faute. Nee naa benn sëriñ fi ñaan benn ñaan ba yowmal xiyam keneen ñaanagu ko. Kuy topp sunna naan ibadullah ñaanal, maa ngi lay jox benn ñaan bi yonent bi daan ñaan. Bu fekkee sunna rek ngay topp, suba soo xëyee tàllalal sa loxo naan Yàlla yan na nga ma boole ci ñu ñàkk ñi. Ñaana ngoog ma jox leen de, ku bëgg na jël. Yàlla yonent bi bu musaan xëy day tàllal loxoom naan Yàlla yal na nga ma boole ci way ñàkk yi, Yàlla yal na nga ma boole ci way ñàkk yi. Saaba yi naan amiin amiin. Ba benn bés mu wax ko saaba yi laaj ni ko lu tax yow adduna bi ko amul dara doo dem? Mu ne ëllëg yowmal xiyaam laay sàmm. Yàlla nee na yowmal xiyaam ñi ñàkk ñee njëkk dugg, dama bëgg njëkk dugg man Sayyiduna Muhammad. Te li muy baax baax moom Moustapha du fekke àjjana, àjjana kaa fekke si. Ma ne benn ñaana ngo ah maamu jëmm ji moo fi ñaan benn ñaan, Sénégal yëpp di dégg. Man Alaaji Abdul Aziz seen jaam bi maa ñëw di wax ak yéen di ñaan Yàlla. Gëm naa ne safara juróom-ñaar yëpp gëm naa ko parce que gis naa ko ci Alquran. Man Alaaji Abdul Aziz, Yàlla li may ñaan bu ñu demee ba dekki yowmal xiyaam nga xam ne tara kulla ummatin jaasiya, kulla ummatin tudaa ila kitaabiha. Alhamdulillah. Boole si rajo yëpp ndax seen borom xëy.
Ñun Maodo la ñu gëm.
Maa la ko moom la ñu am.
Moom la ñu am.
Maodo la ñu gëm, moom la ñu am. Waaw. Dégg nga de Adama, mbaa xam ngeen ku dekki ëllëg yowmal xiyaam rek da ngaa ajeune.
Aliou Siraaji Malik.
Radiyallahu taala anhu. Yowmal xiyaam ku teggi rek da ngay ajeunu, kenn du ñeme jóg. Ba Alaaji Malik ñaan ñaan gi moomee tam ne Cheikh yow yaa fi ne, yaay tëbb mbooloom awliya uy, maa nga lay ñaan ilahi bi qutbil arifina imamina daal di ni gees ni rajai pop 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 pop.
إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوثي إلهي وسيلتي.
إلهي بقطب العارفين إمامنا
Amin amin jaw, yal na ko Yàlla bo jërëjëf jaw, jërëjëf.
إلهي بقطب العارفين إمامنا.
Benn bennal ko ma wax la luy ilahi bi xutbil aarifina imamina.
إلهي بقطب العارفين إمامنا.
Bayit la bu yéeme, ku ne da ngay tafsir rek di dem.
إلهي بقطب العارفين إمامنا.
Boo waxee da ngaa noyyi ma wax, noyyi nga wax, mu daal di continuer di daw. Benn bennal ko.
إلهي بقطب العارفين إمامنا.
Habib, dégg loolu sa maam wax. Xam nga lu ma ci naqari? Nii ngeen maa photo di yóbbu bu muy ko dem duñ naan waa ji de Buuba mi dafa ëpp. Loolu la ñëpp di waxe.
Dafa yem képp ci
Ilahi.
إلهي بقطب العارفين إمامنا.
Maodo dafa asaf yaaxu li daaba sànni ko fële. Xam nga li fi waroon yaa ilahi, waaye su ne yaa ilahi baxru bi daanu.
Day damm. Soo demee ca arut ba dafay damm baxru bi. Maodo ne gees ne ilaahi, ay yow sama borom, yaa gi mooy Seydi Hadji Malick, yaa gi kese mooy Seydi Hadji Malick. Moo tax ilaahi, yaa gi mooy Alaaji Malick, ay yow sama borom. Bi xut bi saam yaa ngeen nelaw.
Bi qutbil aarifiina imaamina.
Bi xutbil aarifin imaamina, maa ngi lay ñaan bi xutbil aarifin, ci jëmm ji nga xam ni moo jiitu mboolam koy xut bu amatu fi, man Cheikh kese moo fi nekk, imaamina, ki nga xam ne mooy sama jiit man Seydi Hadji Malick.
Rajaa'i.
Rajaa'i, yaa ngi mooy Seydi Hadji Malick. Mu ne rajaa'i, yow mi nga xam ne yaay sama yaakaar ëllëg ak yawmal xiyaam.
Wa xawsi.
Wa xawsi, yaa ngi mooy Seydi Hadji Malick, te yaa ma xettali fii ci àdduna ak ëllëg.
Lil ilaahi wasilati.
Yow yaay wasilati, yaa may jokkale. Nga door a ñëw ne lil ilaahi mooy jaar jaag majruur te mooy gelwaaru nax.
Xitaami nizaam.
Xitaami nizaam, ki nga xam ne wala yëpp buñ leen nosee ba mu jeex tàkk, Cheikh moo ñëw nekk nosee ba yëpp mu jeex tàkk.
Lil wilaayati jumlatan.
Lil wilaayati, mbooloom lul wilaaya Yàlla jox ko doomu aadama jumlatan, mboolam seen kuy tëbboo ci Cheikh xale tëbb nga dem.
Bi artaji xufraana min kulli dallati.
Léegi nag artaji, damay yaakaar min kulli zallatin, ci bépp tarxiis ba ma mos def Seydi Hadji Malick te jombale na ko boppam bihi ci Cheikh.
Bihi artaji.
Artaji ngay wax, maa ngi yaakaar, artaji yu la, waaw ngay wax, alif mutakallim la, artaji yu damma dis ci kaw yaa ñu asaf mu des artaji.
Ku sopp Seydi El Hadji Malick ma ngay bàkk sang ba Seydi Ahmad Tijaani. Bihi artaji.
Asirif bihi, bàyyi fa jaar jaar ma jaruur ja, bàyyi ko fa bu ko laal. Da naan artaji, maa ngi yaakaar lépp loo xam ne am naa ko ci àdduna ak alaxira ci kan min kulli wallatin, ci bépp rëcc rëcc, waaye bii ci Cheikh Ahmad Tijani.
Fatxal maxaaliqi kulliha.
Lépp lu tëju, Alaaji Malick nee na bu Cheikh ñëwee laal ko mu ubbeeku.
Wiqaayatuna Tijaan.
Wiqaayatul Tijaan sall, yal na la ko Yàlla sàng ca malaanu àjjana ya.
Wiqaayatuna Tijaan.
Ki nga xam ni mbooloom luy wegeeru koy wér de salaatal faatihi am nga kóllëre googu ak Cheikh.
Min kulli shiddati.
Min kulli shidda, ci bépp tar-tar bu doomu aadama di am, dóoral salaatal faatihi, Alaaji Maalik neen mu faju, bu faju war a seetal sa bopp.
Ku sopp Cheikh Ahmed Tidiane wa kama staki inda al-ilahi ziyaratan.
Ñaari këm rekk am ci nax, ñaar kam xabariya ak kam istifhamiya, ñaar ñooñu rek am. Jóg jox nga ma lu bare bare, danaa la delloo lu bare. Ñaar yooyu rek kay daw, kam istifhamiya ak kam xabariya. Bee bu fekkee da ngay laaj, da naan kam kaw kabaam, mu daal di nasab. Lu tax mu nasab? Istifhamiyel. Bii bu fekkee da ngay wax naan bare na, da ngay dar nga ne kam kaw kabin exemple, fekkee da ngay jar ci suuf boobu la Baay Laaji Maalik employé kam.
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 Sam kam.
Sidaani Maalik kam.
Sam kam.
Kam.
Tournel sa ndeyjoor, man càmmoñ laa jëm. Kam.
Kam.
Kam kame.
Kam.
Kamati kam.
Kam.
Sam kam.
Mansour kam.
Sam kam.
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 Sidaani Maalik wa kam ashtaki inda al-ilahi ziyaratan.
Mu ne maa ngi tawat guddi ak bëccëg, bëgg ziyaara ji kan jëmm ji ca Faas tëdd, man Seydi Hadji Malick, te mënaguma dem.
Zawaya lakin al-inaan bi qabdati.
Zawaya lakin, mu ne zawaya cheikh yooyu, ay lakin zawaya, lépp lu cheikh def ci ay jàkk, man Seydi Hadji Malick def naa ko muy sama dëkkuwaay.
Unaadi wa hal yujdi nidaau axal jawaa.
Mu ne maa ngi woo nag mboolam ki nga xam ne kii aqal jawaa, Habib, baatu jawaa lu yéeme la. Loo xam ne dafa nekk ci biir, nga jéem ko génne mu tëx a génne, loolu mooy jawaa.
هل الدهر يعطيني مرادي ورغبتي؟
Maodo ne ndax jamono dana teeyati su fekkee man awma sama bëgg-bëgg, awma li ma xemmem. Baatu raxiba, raxiba bu songee an bañ lay firi. Baatu raxiba bu songee fii bëgg lay firi. Wa man raxiba an millat Ibrahim, nga xam ne mooy ku bañ diine Ibrahim. Alaaji Malik mi nga employé raxiba buy firi bëgg. Mu ne ay waay man Maodo, ndax jamono dana teeyee su ma jéemee dem seeti Cheikh mais ca Faas, nga xam ne ku fa àgg sa lépp faju, te dew ma man Maodo, waaye ndax sama dara dana jagati waay.
وما زلت أرجوها، وما زلت أرجوها من الله وحده.
Téye ko noonu.
وما زلت أرجوها من الله وحده.
Dégguma.
وما زلت أرجوها من الله وحده.
Ma ziltu, ma bari'a, ma fati'a, ma zala, ma dama. Yii juróom fokk ñu ànd ak maa door a mën liggéey. Ma ziltu, Alaaji maa da ko woon ca fulaa budda ba. Ma ziltu waaqifan bayna yaday Allahi rolila anqira mustaqisan li siddati. Mu ñëw fii nag ni ma ziltu, maa bi moom ngay jël maa u masdaree lay door. Ziltu min aqawaati kaana la, tey ànd ak maa bi door a liggéey. Taa bi moom mooy isim ja, waaqifa daw loo ci teg ma ziltu.
وما زلت أرجوها من الله وحده.
Mosuma teg man Seydi Hadji Malick di yaakaar min Allahi, ci Yàlla kese, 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 wahdahu, moom dong, amul ñaar, amul ñett, te ba yowmal xiyaam du ko am.
وإن لم أنلها يا مرارة عيشتي.
Benn baata ngoog, ma bëgg nga téyel ma foofu, ma laaj ko xale yi. Mu ne wa in lam yanal, harfu nafyin wa jasmin wa xalbin mudaari an madiya. Wa in lam yanal, yanal fa yaa mararata ishati. Baatu isha laay laaj xale yi ndax xam nañu lu mu tekki. Xam ngeen isha mooy bal jëj, bal jëj. Xam ngeen bal jëj? Njoon, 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 ñu ngi lay ziar, Njoon, Njoon. Ah, bal jëj. Mansour, Mansour, tey no daanu wome si jiyee ngeen nac. Bal jëj. Ah, Adama Ndiaye la ko déy. Kooku Adama Ndiaye la ko déy. Man ngaa gisuma, waaye Adama Ndiaye la ko déy. Bal jëj mooy butit, mooy butit. Seydi Hadji Malick suba amul dem siyaara ji Cheikh. Man daal Seydi Hadji Malick maa ngi woo yaa mararatal aïchati, maa ngi woo sama wextanu bal jëj, sama butit yaa ngi tàkk. Bàyyi may ma foofu.
وعدت وأنت الوعد صادق.
Man bañuma ku ma sat satoo, waaye ku ma sat satoo ma génn si, parce que da nga defe ne woon mag la te xale la. Diine mooy def ni doomu aadama. Damay dénkaane ñaar jox Cheikh Habib, nga may ma benn bayit ci Xilaasu Zahab Seydi Hadji Malick. Waaye bala ma koy wax, ma joxe benn masala ci tarixa bi, nit ñi bàyyi ci xel. Cheikh bi junj nga ko sànq, yal na Yàlla fay la. Da ngay gis jullit bu ni jël naa tarixa Cheikh, du julli ji suba ci jàkk ji, du julli ji tusubaar, du julli ji tàkkusaan, du julli ji timis, du julli ji gee. Te ngay gis bu ñu sëlmalee fajar mu sëpp kursam di daw pour dem wasifa ji. Damay laaj ku jàng loolu ci tarixa bi nga wax. Doo julli ji fajar, doo julli ji suba ci jàkka ji. Fajar ak suba bokkuñu lu ñuy dox. Fajar ñaar lay dox, saadiq ak kaashif. Ñaar yooyu rek la fajar di dox. Kaashif mooy bu ne tay yemee na génnu til, ñëpp jàkkaarloog moom, mu ne tay yemee na weer wuy door a tere. Saadiq mooy bu demee bu wur gox yëpp ba nga xam ne boo séenee Muhammadul Habib sa soppe bi xam ne kii Habiba. Foofu la ñuy jullee. Yow julli ji woo fajar, ñu julli ba jàkka yi sëlmal, ngaa daw di wasifa wi, xamuloo li nga yor. Wasifa ñeenti waxtu la am, ñeent.
Bi ci njëkk, bu dee bu suba bi, te nañu bàyyi xel dam doon wax ci Seydi Hadji Malick léegi. Cheikh ndax bàyyi na fi wasifa suba? Cheikh bàyyi wu fi wasifa suba. Cheikh bàyyi wu fi di wasifa timis. Déedéet. Cheikh xam nga lu mu fi bàyyi? Wasifa tàkkusaan la fi Cheikh bàyyi. Laazim suba, laazim ngoon. Ba Alaaji Malick kenn du moom. Xam nga lu tax Seydi Hadji Malick jël wasifa bi dóor ko ci suba? Yonent bi dafa jàngale ne képp ko julli suba, si njàpp li nga jullee suba, nga toog ci benn place di zikkër, wala ngay julli ci yonent bi, wala ngay def astaghfirullah ba jant bi fenk, Sayyiduna Muhammad nee na nga julli ñaari rakka, am nga aju ko yool ku aj Makka umra, Yàlla nangul ko ko. Sama am ni ko naa jël wasifa bi dugal ko ci fajar, jël fajar yi, dégguloo? Dama ni Seydi Hadji Malick lu tax mu jël wasifa bi dugal ko ci gannaaw suba, diggante suba ak fu jant bi di fenke njaay? Yonent bi moo wax ni képp koo xam ne kii julli nga suba ba sëlmal, nga toog ci benn place di zikkar, yaa xam looy zikkar lan la, wala ngay jàng alquran ci njàpp loolu nga jullee woon suba ba Yàlla dogal jant bi fenk, yonent bi ne da nga am ko ab yoolu aj Makkatal Mukarrama, umra, Yàlla nangul la te génnu la sa buntu kër. Waaw, Hadji Malick ni kon man damaa yéene sama mbokk yi jàmm. Loo yéene sa mbokk yi jàmm? Mu ne dama koy dugal ci suba si. Su ma ko dugalee ci suba, ku sëlmal toog naan astaghfirullah al azima. Baat bu yéemee nga noonu, du azma de, du azma. Ñëpp astaghfirullah azma alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, astaghfirullah azma alladi la ilaha illa huwa. Du foofu de. Astaghfirullah. Ndeysaan, sam papa nee na mos na dem ate dem Tiwaawan benn ziyaar. Nee na Alaaji Abdul Aziz di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba yàgg saa dugg ci tariqa bi. Bu mu duggee ci tariqa ba yàgg saa ni maa ngi ñaan képp ku am luy laaj bu làkk arab, waxal olof rek ma tontu la man Abdul Aziz Dabakh. Nee na benn waay jóg ne ko astaghfirullahu. Mu ne ko lii moo taxoon ma ne bu kenn wax arab. Astaghfirullah al azima, du ñuy xëcc baat boobu. Boo ne asma yàq lay fii. Azima, buur bu màgg bi moom lay tudd. La ilaha illa huwa, loolu la ñuy wax. Alaaji Maalik jël beneen wasifa tàkkusaan wi toxal ko, yóbbu ko diggante timis ak gee. Lu tax? Yonent bi dafa wax ne diggante timis ak gee bu ci kenn nelaw, bu ci kenn wax waxu caaxaan, bu ci kenn def dara lu dul toog diggante timis ak gee. Maodo kenn fayu ko. Billahi Maodo Sénégal fayuñu ko. Mu dugal wasifa woowu, wasifa wi teer, mag ñi ni ñuy def, mu ni tudde leen laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, ba yàgg sax mu ne na kenn nodd, kenn jóg daal di nodd teeral. Alaaji Maalik ne arrêté leen laa ilaha illa Allah bi, daal di jóg kabbar julli géexeem, def leen safa ak wiitar, wàññee ko dem jaamu ji Yàlla. Kenn du Maodo. Nañu xam tariqa bi pour jëriñu ci, lu ko mooy du baax. Ngeen jéggal ma, dafa xaw guddi. Damay dénkaane ñetti jukko, ku ko am bàyyi ko, lu ko may boo dee dem safara. Ñetti jukko ku ko am jàpp ko ba yowmal xiyaam, boo deexee dem àjjana. Ñett ñett la muy juróom-benn. Dama ne ñett yi may bëgg a lim, ku ci am benn fexeel dagg ko léegi balaa bët a set. Lu ko mooy bu bët setee boo faatoo dem safara. Alkibru wal xasadu wal xirsu ummahatul xataaya salaas. Ummahatul xataaya salaas. Ndeyte yu ñaaw teef yëpp ñett la. Ñett. Mbaa xam ngeen ñaar ñu xuloo, Laylatul xadar lu muy rëy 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 rëy, salaamun hiya bokkuñu ca. Mbaa xam ngeen ñaar ñu xuloo, loolu àdduna di neex neex neex, ëllëg yowmal xiyaam ku ci dee ci ñetti fan safara nga jëm. Tuubaa li amaluna. Alaaji Maalik woyu ko woon. Boo ñu indee sa dossier jox ko Sayyiduna Muhammad, mu xool ko fekk am koo xuloo, daf kaa sànni mu dem. Dam ni Al kibru, kibru moom amul ci nit. Rëy, rëy amul ci nit. Xam nga lu am? Takabbur moo am. Rëy, rëy lu te doo rëy mukk. Laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay. Mënul ne, mënul ne, fokk ba laal xilaaf. Laa tatakabbar, laa tatajabbar, innaka abdun lasta bi shay'in. Waa ji dafa wax ni doy na, ma yemale ko fi koon. Waaw, waaye ñépp ko bokk. Des na sax beneen masala ba nga xam ne siiw na ci adduna bi, nit ñi di ko def te teguwul fenn. Cheikh Habib, man rek maa lay ñaan tuuti rek nga may ma 10 minutes, maa la koy ñaan si ma ñëxatu rek. Bëggoon naa bu ne ma tafsir ko bu ku nekk xam ko. Kon rëy la, kañaan, xiif, ñetti jukko yooyu ku ci am benn génne ko ci sa bopp. Dama ne la billahi lazi la ilaha illa hu, ku ko deexaale dem safara ak ku la mën jur. Ñetti jukko yu ñuy jàpp dem àjjana: muñ, muñ, kerso, sutura. Ñetti jukko yi ku ko am àjjanaay sa kër. Muñ, kerso, sutura, ku ko am àjjanaay sa kër. Mbaa xam ngeen ni ci sutura la muus ak xaj xuloo woon ca gaalu yonent Yàlla Nuux ba. Sutura, Nuux Yàlla daf ne ko jëlal lépp, damaa ñëxatu rek, jëlal lépp teg ci. Mu jël benn góor lu nekk rek mu teg ci góor ak jigéen ci biir gaal gi, ni bu kenn jotee, parce que gaal gi lu mu war yëpp yëpp na ko. Ñu daw tuuti, xaj soxla soxnaam dem di joteeg moom. Wun muus gis ko, daw nettali ko yonent bi. Mu ni ko wooxal ma ko, mu woo ko, mu yedd ko, mu të. Mu dem deuxième fois ba jotewaat, muus ñëw nettaliwaat ko yonent bi. Xaj ñëw weddi, mu ni ko yow yonent dama tey ci moom dootul, bu ko jéemee génn mu bañ. Mu daal di ñaan Yàlla, xaj commencé waat tëxante am. Loolu mooy di tëxante xaj ak xaj, xaj ak xaj, wala fekk na rek am na lu xew. Gis nga xam ni non, ñii xamuñu yooyu, ñii xamuñu yooyu. Man xam naa ne xamuñu yooyu, xamuñu yooyu. Nun bi Yàlla dogalee nu jàng ci waalo waalo yi, du nu am sëriñu Kajoor Kajoor yi, Bawal Bawal yi, jaar ci ñoom wut seen olof, jël sunu olof booleeg moom bu nu ci neex wax. Yéen xam ngeen ba ngeen xam taqante boobu ngeen xam, nun tëxante la noo wax. Jàngu leen olof yi, nun fépp duñ fa jànge olof yi door a ñëw. Mu dem troisième fois bi wax ko Nuux, Nuux woo ko yedd ko. Mu daal di troisième fois bi rek mu daal di kole. Nu bundu ñëw, muus ñëw nettali ko góor gi. Xaj daal di ñëw ni Yàlla maa ngi lay ñaan, xoolal xaj nii mu muus toroxale, yal na nga ko toroxal ba bu daan jotee teg soxnaam rek seng yëpp yëngu. Yàlla di ko nangu na. Moo tax boo tëddee ci seng balaa bët seng rek. Xam nga fu ñu juboo hee, foofu lay tëjee. Alaaji Maalik waxal taloo xool.
وقد طلقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من النعم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
عنا
محمدا
المختار في القيل. Def leen nii: وقد تلاقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من
سيدي الحاج مالك وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
ينتبه عنا محمدا المختار كصفي دفني. وقد تلاقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت.
من النعم. وصليا يا إلهي واجزيا
Musuwaar bi bu ko sànni de, def ko sa poos.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
Boo waxee ba 5 heures ñu tas gàmmu. Waaw, na tas, na tas, na tas. Ba ngeen di dégg rek gàmmu tas.
يا إلهي واجزيا أبدا أبدا على محمد المختار وصف مضمر كما وهبت لنا ترتيب سيرته فهب لنا الاقتداء يا هادي التهيم.
وقد تلاخت وحوش الخافقين كما سماكن déedéet. وقد تلاخت وحوش الخافقين كما تلاخت سماكن البحر من نعم. Benn bayit bi laa am ci xilaas. Fii la Seydi Hadji Malick waxee ni keroog bi leer gi toxoo ci Abdullahi dem ci Amina, mu ne وقد تلاخت. Na yaay, ñu ngi lay ziar, ñu ngi ziar bu baax, macha Allah. وقد تلاخت وحوش الخافقين, mbooloom njaa àllu penku ak soxu, kenn ku ne daw nga song sa morom ak kolaat ko. Ni ko liir bu ñu doon xaar mën ci biir bi. Foofu nag la muus juboo ak xaj. Foofu la muus dawee song xaj. Kenn ku ne ak xolaat sa morom ndax ëmb bu ñu ëmb Sayyiduna Muhammad. Ba Alaaji Maalik ni كما تلاخت kan mu ne سماكن البحر, géej gi mboolem jën yu fa nekkoon keroog ponkal yi war da lekk seen morom yépp. Dëkk boo xam ni ko ëpp sa doore morom lekk ka, keroog kenn añul kenn reeru ndax béggalante. Min nu amee ci xéewal. Ñu ngi jéggalu jullit ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di leen jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj gàmm, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.